أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا إنك أنت علام الغيوب. اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانصر علي رحمتك وسكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. Mu mel ni ñu ngi nekkoon ci seen tafsirul Quran bi nga xam ne ñu ngi koy defee fii ci daara ji, ci mbokku taalibe yi, di ko defee fii ci daara Firdawsi. Mu mel ni ñu ngi doon raam ak yéen ba àgg ci suratu Nisaa yi, ba yegg ci aaya 113. Foofu lañ tolloon, fas yéene tàmbalee yéen foofu. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala daa wax ne laa xayra, déet yiw laa wax, fii kasiirin ci lu bari, min najwaahum ci seen diyaale ya. Yàlla nee na nit ñi lépp ci seen diyaale ya yiw amu ca de. Xam na diyaale yoo xam ne ñu koy def dañ koy def ngir xor, xam diyaale yoo xam ne ñu koy def dañ koy def ngir naaféq ak jaxase. Waaw, moo tax mu ne laa xayra, déet xiw laa wax, fii kasiirin ci lu bari, min najwaahum ci seen diyaale ja, ilaa man amara, ndare diyaale goo xam ne ña koy def dañ cay digle, bi sadaqatin ci sadaxe, bi sadaqatin ci génne asaka, bi sadaqatin ci def lu baax, aw maarufin, wala boog ñuy diyaale pour digle njekk, aw maarufin wala njekk, ñooña de seen diyaale ba am na jàmm. Aw wala boog ñuy diyaale loo xam ne islaahin dafay yéwénal bayna naasi diggante nit ñi, wala boog diyaale goo xam ne la cay juddoo ëllëg dafay yéwénal diggante nit ñoo xam ne dañoo yàqu woon, te loolu am solo la. Buur nee na waman yafal, ku def na saalika loolu, képp koo xam ne dangaa diyaale te ñett yi ñoo tax nga diyaale, mooy diyaale ngir sarax, diyaale ngir def njekk, diyaale ngir yéwénal diggante bu bëgg a yàqu. Ku def lii ibtiqaa ngir sàkku laa wax mardaatillaahi, ngërëmal Yàlla rek nga ci jublu, waaye jublu woo ci dara. Buur nee na fa sawfa yu nuutihi, danaa ko jox laa wax ajaran. Wax naa la baatu sawfa bu jëmee ci Yàlla dootul jëfandikoo, dootul liggéeyati. Baatu sawfa xel sa naa koy jox, déedéet, da ngay wax danaa ko jox rek. Waaw kay, fa sawfa nuutihi, dinaa ko jox laa wax ajaran, yool boo xam ne xasiman bu màgg la de, danaa ko jox yool bu màgg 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 màgg, moom laa koy jox. Kon digle lu baax daa baax, waaye diggante buy bëgg a yàqu it nga fexe ba defar diggante ba daa baax. Yonent Yàlla Muhammad nee na imsi miilan xut maridan, imsi miilayni aslih bayna isnayni. Seetal loolu, foofu daf lay jàngal ñaari mbir ngi yëpp a baax, waaye nag benn bi moo gën a baax. Mu ne imsi miilan, doxal lu mat kilomètre. Lu tax nga dox pour kilomètre? Mu ne xut maridan, ngir seeti ku feebar. Seeti ku feebar jar na nga dox 1 kilomètre pour seeti nit ku feebar. Waaye nag nee na imsi doxal miilayni, 2 kilomètre. Lu tax? Mu ne nga def 2 kilomètre asli bayna isnayni, pour nga defee ci diggante nit ñi yàqu. Kon gis nga seeti nit ku feebar lu muy baax baax baax, diggante bu yàqu bu bëgg a yàqu nga dox ba diggante ba baax, looloo ko ëpp doole. Moo tax yonent bi nee na bu dee ku feebar jar na dox kilomètre, waaye bu dee ne diggante buy bëgg a yàqu la jar na nga dox 2 kilomètre. Xam nga ko loolu du benn. Yonent bi dellu waxaat ne tegtal nit ku lu baax daa am solo. Mu ne addaallu alal xayri ka faayilihi. Addaallu, Kii tegtal nit ñi alal xayri ci lu baax ka faahili mook ki koy def ñooyam. Kon boo tegtalee nit ki lu baax rek daanaka yaa ngi moom yéen a xem ci aw yiw wa. Kon nag dëgg-dëgg di dimbale nit ñi, di tegtal nit ñi lu baax, loola lu xam solo la. Fi mu waxee nag ci kanam ne laa xayra fii kasiirin min najwaahum, maanaam li ëpp ci seen diyaale ja baaxut, ndax làmmeñ dafa xaw a doy waar. Xam na diyaale yoo xam ne pour yàq ab diggante la, xam na diyaale yoo xam ne pour rambaaj la, xam na diyaale yoo xam ne pour tas ab sëy la, xam na diyaale boo xam ne pour yàq ab diggante la. Loola nag la koy def mooy làmmeñ, te làmmeñ nag cër la boo xam ne bu doy waar la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon na ngeen ko moytu. Taxoon na mu ne woon waxal yekk bu naasi fi naari ala wujjoomi ilaa hasaidu alsinatuhum. Nee na woon amul li ëpp ci lii këpp nit safara. Ñu ne mu ne mooy ngóobiti làmmiñam. Da ngay wax a wax a wax ba wax loo xam ne ëllëg moo lay dugal safara. Loola nag Yàlla na Yàlla musal ñi ci. Moo tax buur nee na fa sawfa nuutihi, danaa ko jox laa wax ajaran yool hasiman yool bu màgg de. Waman yusaqiqi, képp koo xam ne daa wuute arasoola yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni, nga wuuteeg moom. Yonent bi jëm day joor, yow nga jëm càmmooy. Yonent bi jàngale alquran, yow ngay jàngale leneen. Yonent bi indi diine, nga jàpp ci jeneen diine. Min baadi ma tabayyana, gannaaw ba nga xamee ne bir na alhuda la wa ñeel ko alhuda njub. Gannaaw bam la leeree ne yonent Yàlla Muhammad Yàlla yónni na ko te jox ko téere bu mag muy alquran, loola leer la naññ, nga ne ko fu ñu ko jàpp leneen, kooko perte na. Waaye tabi mu topp weneen yoon xayra sabilal muminina, wudul yoonu gaa yu baax ya. Nga topp weneen yoon wudul yoonu gaa yu baax ya. Waaye tabi foo mu ne tariqan xayra sabilil muminin. Ngoog moo tax buur nee na waman yushaqiqi, képp koo xam ne daa wuute arasoola ndaw lii di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min baadi ma tabayyana, gannaaw ba nga xamee ne bir na la wa ñeel ko alhuda njub gi de, gannaaw bam la leeree naññ ci ay tegtal yu wóor ci ne yonent Yàlla Muhammad Yàlla ko yónni de. Loolu nga xam ci tegtal yu leer, nga ne ko fa ñukk. Wa yattabi, mu topp xayra sabilil muminina, yoon wudul yoonu gaa yi gëm Yàlla, nga topp yoon woowa. Yàlla nee na boo defee loolu, man ko am fayda laa de, xam nga nu may def, nu wëlliihi, dama koy méngale maa la xam ne tawalaa méngoo na ko, la nga méngal la nga àndal noonu moom laa laay boolee rek méngale la, te bu ma la méngalee loola nga perte. Moo tax bari na koo gis mu nekk ci ay caaxaan, caaxaan yooyu moo ko tànnal boppam, Yàlla yombala ko ko. Ndax wax naa la kat bitig bii jaay sàngara, boo demee fekk fa boisson. Kon nag boo fa bàyyi sàngara jàng jënd boisson, yaa ko def sa bopp. Kon tax Yàlla ne nu walliihi, danaa ko méngale maa tawalla la nga xam ne méngoo na ko. Nu walliihi, danaa ko wanele yoon wala danaa ko toppal ca yoon wa nga xam ne yoon maa yoon wa nga xam ne tawalla méngu na ko te moo yoon wam topp. Danaa ko ci dimbale lu mu ca bëgg ma defal ko. Loolu nag mooy delluwaat ci ne lépp lu xew rek ci Yàlla lay dellu, borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nee na danaa ko méngale la nga xam ne moom la méngoom, ñu ne ca ngay xem, mu ne wa nusliihi, danaa ko tàbbal ëllëg bu yawmal qiyaame. Fu mu koy tàbbal jahannama, mooy jahannama de. Ndax lu tax? Moo bàyyi li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, seet la ko neex mu topp ko. Yàlla ne ma méngale ko loola, waaye nag bu yawmal qiyaame ma jël ko dugal ko safara, ndax man sama xarit bi ko àndut moom ma bàyyi la. Sama xarit bii daal, wa man ahaba habibi lastu muxsihi wala uhasibuhu wa ko adami. Góor gi nee na sama xarit bii mooy xarit bi nga xam ne moo mat xarit, moom laa sopp, moom laa bëgg, moom laa àndat. Ko ànd ak moom maa yow la, ku ko sopp ma sopp la, ku ko bëgg ma bëgg ko, waaye ku ko bàyyi ma bàyyi la, ku ko bañ ma bañ la, ku ko weddi nag ma dugal la safara. Waaw, moom de nii la Yàlla àndee ak moom. Waaw, moo tax Yàlla ne ko maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Waaw, moom daal lu mu wax maa ko wax. Wa nuslihi, te danaa ko dugal laa wax jahannama, wa saa te ñaaw na laa wax masiiran ci mujj. Xam nga mujj goo xam ne mujj ak safara nag, goog mujj moom neexut. Wax naa ne ku fay nelaw doo yandoor de. Biir safara ku fa tëdd di nelaw, nelaw du yàmboor. Bu dee naan, naan ko du neex, ndax Yàlla nee na naan ga ngay naan xussa an lañ fay def, naan goo xam ne day fot, boo koy naan muy dagg sa pro gi di jàll. Bu dee lekk nag taamun xis liilin la, mooy ñam woo xam ne ñamu gorgo ngoose moom ngay lekk. O ñam baaxul. Mooy wasaat bon na laa wax, wasaat ñaaw na masiran ci mujj. Inna laaha, Yàlla laa wax, laa yaxfiru du jéggale, te mënu koo muñ nag sax, an yusraka ci bokkaale bii ci moom. Yàlla kuy bokkaale moom du la jéggal de, waaye nag wa yaxfiru dana jéggale maa doona saalika loo mooy ak bàkkaale, lu mooy ak bokkaale ci keetu bàkkaar lum rëy rëy rek Yàlla dana ko jéggale. Wa yaxfiru dana jéggale maa bépp bàkkaar boo xam ne doona saalika Bokkut ak bokkaale. Bépp bàkkaar boo xam ne bokkut ak bokkaale, booba bàkkaar Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana ko jéggale. Ina laa Yàlla laa yaxfiru du jéggale laa wax an yusraka ci bokkaale bii ak moom, Yàlla du ko jéggale. Wa yaxfiru dana jéggale maa lépp loo xam ne doona saalika yées na bokkaale da ak lum ñaaw ñaaw liman yashaa'u ca ko ko neex. Foofu nag dafa am sart de. Waaw, bàkkaar boo ko defee Yàlla nee na mën na la koy jéggal, waaye daf ci dolli liman yashaa ca ko ko neex. Wa man yushrik bokkaale bilaay ci Yàlla, kooku faqad dalla sànku na laa wax, dalaalan réer bahidan goo xam ne gu suri dëgg la. Wa man yushrik bokkaale bilaay ci Yàlla faqad dalla sànku na, bàyyi na yoon walaa wax, dalaalan ak sànkute bahidan goo xam ne gu suri dëgg la. In yaddaxoona ñoom de jaamuwuñ sax de min doonihi loo mooy Yàlla, jaamuwuñ loo mooy Yàlla, jaamuwuñ Yàlla de. Lu ñuy jaamu mu ne ilaa inaasa ndare loo xam ne dañ ko wutal ay turi jigéen. Inaas mooy loo xam ne xëy na sax jamaa daat la, waaye dañ ko wutal turi jigéen, mooy asnaaman ay xërëm. Kan laata, xam nga laata dañ ko jigéenal, wal husa wal manaata, dégg nga, yooyu ay tur la yoo xam ne tur Yàlla la. Baatu laata mooy allahu rek, husa mooy hasis, manaata mooy manaanu. Yooyu ci lañ ko daggee ñu jigéenal ko. Léegi nag ñoom jël ko di ko def mu nekk seen Yàlla, moo tax loolu la ñuy jàmm. Moo tax mu ne in yaddaxoona ñoom jaamuwuñu min doonihi loo mooy Yàlla ilaa inaasan ludul ay xiram yoo xam ne dañ koy jigéenal rek la ñuy jaamu, kalaata wal husa wal manaata. Moo tax it ñuy bañ toujours nit di kilifa di def yenn defin yi. Xam nga laata ak husa ak manaata ay xiram lañ. Xërëm yii nii ay turi nit lañ woon, ay nit lañ woon, nit yu baax yoo xam ne dañ leen doon jaamu. Duñ leen doon jaamu sax, ay nit yu baax lañ woon. Mais ku deexaan dañuy bañ di la fàtte, ñu wutal la bés, wutal la benn statue, tuddee la ko. Ba nga xamee ne ña ko doon def nag ñoom jubluwuñ ci woon jaamu, dañ ko jubluwoon rek pour bañ ñu fàtte leen. Ba nga xamee ne nag dem nañ ba ñooña jeex, ña fa ñëwaat beneen génération ba dañ jàpp ne ñii dañ leen war a jaamu, ñu commencé di leen jaamu. Loolu moo indi jaamu laata ak xusaa, jaamu xërëm ci kaw suuf. Waaye doomu aadama mustu réer rek dem di jaamu moromam. Waaye lii la moo tax ñiy bañ. Gis nga boo demee ci koor yi ñu doon wax, wax na maa ngi koy wax barki kere ci xutba bi, bu dee ayaamul biir di baax na lool, waaye Malick nee na bu ko def ci ayaamul biir di rek, léegi-léeg kuréel ki dana dem ba jàpp ne ayaamul biir di googu mënut a ñàkk. Woor ko rek, defal fan weer wi rek, weer wu ne nga fexe war ci 3 fan rek. Mu ne 6 fan yi it baax na, mais jarul sax takkalante, ndax takkalante gi koy takkalante koor gi dana dem ba jaahil bi day yaakaar ne ci la bokk. Toujours booy def bul di sóoraale yow ci yow miy def, sooraaleel ëllëg ki nga ki lay donn, te ndono dafa diis de. Gis nga bëri na koo xam ne bàyyam bu mel ni Modou Bassine itam lu mu doy doy waar moom la gëm, moom la gëm ak lam doon def lu mu garaaw garaaw itam, comme bàyyam ma ko doon def rek, ëllëg bu ñëwee da koy jéem a roy ca loola. Su ko defee nag bàyyi ji su fekkoon ne nag mu ngi bàyyi xel loola, dana ko jéem a leeral lu bëree bëri ba nga xam ne ëllëg su doom ji ñëwee moom du am problème. Mu ngoog moo tax mu ne in yaddoxoona ñoom jaamuñu ilaa seytaana ndara ay seytaane rek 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 lañ gëm di ko jaamu de. Maridan seytaane soo xam ne dafa fettirlu marid. Ndax xam nga maa ngi ko doon wax ci xutba ba conférence ba, xam-xam dafa sew te doy waar. Seytaane amut, seytaane mooy marid. Képp koo weddi ndigalal Yàlla rek seytaane nga. Moo tax Yàlla wax ne sayatinil insi wal jinni. Léegi-léeg nga dem ci benn sëriñ bu dëgër Yàlla comme man, mu ne seytaane ko jàpp. Seytaane lan la? Da nga ko war a wax ne ban seytaane, nit la wala seytaane nit wala jinne, ndax Yàlla sayatinil insi wal jinni la. Kullu maridin, képp ku fittirlu bàyyi ndigalal Yàlla yi ak santaane Yàlla yi, kooku seytaane lañ koy jàppee. Iblis ku baax la woon, malaaka la woon, ñu ne ñii ne déedéet mbindeefal Yàlla lu baax la, Iblis la tuddoon, ñi naan jinne la ak lu mën a dox, waaye daal ku baax la woon. Waaye kerek ba ko Yàlla waxee ne ko sujjootalal maam aadama mu lànk, kere la doog a tudd seytaane. Kon képp ku Yàlla santati ndigal nga weddi ndigal loola, na nga yow jàppee nañ la yow nga nekk seytaane. Moo tax gis nga fii mu ne jaamuñ ilaa seytaanan, seytaanan seytaane bii bu nekkul jëmm. Xoolal boo demee laata nga fay fekk, laata lum do wax naa la aw xeer la, xeer lu man wala xusaa aw xeer la, wal mu naata. Waaye kon nga xam ne ni say yooyu lañ doon jaamu. Lu tax ñu ko doon jaamu mooy fittirlu guñ fittirlu ko, fittirlu woon bàyyi ndigalal Yàlla yi moo tax ñu topp ko. Moo tax mu ne toppuñ ilaa seytaane ndara seytaane maridan soo xam ne dafa fittirlu. Gisoo xaari jën xani taati seet ko, seetlu nga Xaarijan ani taati moo ñoo xam ne dañoo génn ci ak topp Yàlla, loolu la ñuy tuddee fettirlu. Moo tax nag laa doxoo rëbb na ko laa wax, soril na ko yërmande laahu Yàlla, Yàlla yu soril na ko yërmandeem te mooy du dugg àjjana, du ko gis. Waqaala wax na moom seytaane, la attaqisana danaa jàpp, muy Iblis rek, mi ne baadika ci sa jaam yi laa wax nasiban ab pàcc. Nasib tey rek xam na ku may laaj baatu nasib ak baatu xasan. Nasiban ak pàcc, bu dee nasib mooy ñuy séddale ñu jox la sa cër. As nag mooy loo xam ne da nga koy xam te du looy mën a séddoo. Waaw, xas mooy yow cër bi nga xam ci daara ji nii nga ñëw fii xam fi sa cër, waaw, du loo mën a jël di ko yóbbu. Waaye bu dee nasib nag mooy loo xam ne fu ñu ko doon séddale ñu def ko ay pàcc pàcc, nga mën a jël na sama sédd, comme ñuy séddale aw nag da def ko ay saam, nga jël sa cër ji nga cër boobu nga jël, loolu mooy sa nasiba. Dégg nga, bu dee xas nag mooy loo xam ne nit mënu koo séddoo te Yàlla mën na la koo jox. Man ngaay dem xas ñu ne nit xam na xas ci nit ñi, mooy xam nga cër ci nit ñi, xam cër bi nga xam ci nit ñi ndax mën koo séddoo ñoom. Tey man cër boobu ma xam ci mbooloom jàkka ji ndax mën naa koo jël? Déedéet, cër booba maa ko séddoo ak nit ñi, loolu mooy xas. Dégg nga, moo tax mu ne la attaqisanna danaa jàpp laa wax mi ne baadika ci sa jaami nasiban ab cër, mooy mën na la ab pàcc. Gis nga nasib. Kon saytaane nee na xoolal, waxoon na cërëb garaat laay xam de, mais déedéet, day ñëw ci li Yàlla moom ci ay jaamam yi mu dagg ci lu bare bare bëri ne leen yéen samay candidat ngeen, yéen moom du ngeen dem ci Yàlla. Waaw, saytaane noonu lay def, day ñëw ci jullit yi mu dibb ci lu bëri yóbbu ne ñii moom man maa leen ñoom, ñii mu soppi leen ay yéeféer, ñii mu def leen ay naafiq. Loola nag Yàlla nañ ci Yàlla musal te musal leen ci, musal ci jullit yëpp nag. Mu nga moo tax mu ne saytaane wax na ne la attaqisanna man de danaa jàpp. Gis nga laamu xasam la jiital tëjee ko nunu tahkiit. Loolu nag arab wax naa la bu ko waxee rek wax ja day dëgër. Wallahi danaa jàpp mi ne baadika ci sa jaam yi laa wa nasiban ab cër mafruudan bu ñu dagg. Mafruud bu ñu dagg mooy bu ñu yoonal rek, soo xam ne dañ leen di dagg nag ci seen imaam gañ nekkoon yóbbu leen ci ay caaxaan. Maqtuuhan adoohum ila taahati, mu ne dama leen ay dagg au lieu que ma yóbbu leen ci ñi jaamu Yàlla, waaye déedéet ñu jëm ci man di ma topp man. Du ma yem ci loolu, wala uddi lannahum danaa leen réeral walis dëgg, wala umanniyanahum danaa leen mébét loo ñu nekk ci ay mébét rek. Xam nga léegi-léeg da nga gis koo xam ne la muy jaamu ay mébét rek lay doon, mébét rek. Danaa leen mébét loo ay mébét, wala amurannahum danaa leen digal fala yubattikunna daañu coupé di dagg asaanal anhaami laa wax. Noppi jur yi la ñuy mujj di dagg, di ca def ay tafaul, ay gàd nga yoo xam ne baaxut. Wala amurannahum danaa leen digal fala yuxayyiranna daañ mujj di soppi laa wax xalqalaa yi foofu diinaa Yàlla ji ngay wax, ñu mujj di soppi diinaa Yàlla ji. Waaw, bu Yàlla ne dégg nga de, xar dagan na, bay dagan na, gëlëm dagan na, nangam dagan na, ñoom yii ñu xotti nopp ba ne bii kenn du ko defati, bii dafa am ñaari doom, bii kenn du ko laalati, bii ñoom daal ñooy créer ci seen biir li Yàlla daganal, seet ci la leen neex ñu xaraamal ko, seet ci la leen neex ñu daganal ko. Loolu la Yàllaay wax ne moom la ñuy soppi diinaa Yàlla ji bil kufri. Gis nga moog wa ihlaali ma xarama laaw wa tahrima ma ahalallaahu. Gis nga di seet li nga xam ne Yàlla daf ko daganal ak lim xaraamal, ñu seet li Yàlla daganal, ñu seet ci la leen neex ñu ne lii moom ñoom ñu xaraamal ko seen bopp. Buur nee na wa man yettaqi si képp ku jàpp saytaanan saytaane waliyan nga def ko xarit min dooni laay nga bàyyi fa Yàlla, kooku faqat xasira sànko na laa wax, xusraanan ak perti, faqat xasira perti na, xusraanan ak perti laa wax, mu biinan gu biir gu leer naññ perti na. Te ku perti nag perte gu leer, réer réer goo xam ne gu leer la, kooku safara rek lay mujj. Waaw, saytaana nag li tax mu gën a gannaaw mooy lii, yuhidduhum daf leen di dëhal lan toolal xom rek la leen di dëhal, naan lan garaawut, yow da nga fee yàgg, gaa yi dañuy dee, yow doo dee, yow kay deexaguloo léegi, toog fi rek lu la neex man nga koo def, yëf yi dana baax. Mooy yuhidduhum wayu ma nii mu leen di ngéejaloo, di leen wax neen ni yëgal kat seen adduna mooy nim neexee nii, àllaaxira moo koy dàq. Su ngeen fa demee bu gaa yi xamee benn étage ñaar ngeen ay xam, su ñu xamee ay Mercedes yi yéen ngeen xam ay 4x4. Waaye wayu ma nii di leen ngéejaloo ay dunya wa an laa yu fas wala jasa, di leen wari naan leen gaa yi dañuy wax dong bi suuf si kenn du fi dee di dekk, te même bu fekkee dee dekk am na it, su ngeen demee yéen la ngeen fay xam mooy ëpp fuuf la fa gaa yi xam. Kon mooy wayu ma nii. Buur nee na wa maa yu'idduhum du leen dëxal ak seytaanu seytaane ilaa xuroora ndara ay caaxaan de. Seytaane ay caaxaan rek la leen a fee tegal de.
Ulaayika ñooñu nga xam ne ñoo ànd ak saytaane te gëm ko, max waawum seen tàppuwaay mooy fa ñuy dëkk ëllëg jahannamu laay toon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sa jahannama la ñuy dugg de, te bu ñu duggee àjjana nag, bu ñu duggee jahannama nag, buur nee na walaa yi jiddoona du ñu am xan xaa ca jahannama booba mahisan mucc waay. Mahis mooy mucc waay, xamul fenn fu ñu mën a làqatu ba mucc. Waaw, loolu mooy mahis, xamul fenn fu ñu mën a làqu ba mucc. Wala seen a gaa ñi nga xam ne nag, waaw, wala seen a gaa ñi nga xam ne amonoo gëm nañ waa amiloo te ñuy def, ndax kat adduna moom ñaar rek fi ñaar, benn nga ñuul wala nga xonq rek, waaw, benn nga gàtt wala nga njool, waaw, benn nga rafet wala nga ñaaw. Yàlla moo bindee noonu adduna. Bi mu waxee yéeféer wax naa fekk ak la ci xaju, faaw mu andi beneen kuréel bi nga xam ne ñoom dañoo baax, dañoo gëm Yàlla. Moo tax mu teg ci ne wala seen a gaa ñi nga xam ne amonoo gëm nañ, gaa yi nga xam ne gëm nañ Yàlla wóolu ko laa wax, waa amiloo te ñuy def asaalihaati jëf yu baax. Te saalihaat nag su ko Yàlla waxee mooy def farata yi teg naafile yi de. Ngay wax nga njëkkee ci naafile yi rek, farata yi ngay njëkkee, su farata pare nga teg naafile. Léegi-léegi nag ñun ñu réeral yëf yi. Wax naa ne naafile ñeenti rakk gannaaw tisbaar baax na, waaye nag tisbaar ji sell nag, njàng mën a rafet, taxawaaye na rafet, su paree na nga doog a naafila, Yàlla nangu. Tàkkusaan julli ko baax na lool, balaa ngaa julli tàkkusaan nga julli ñaar rakk mbaa ñeent, waaye ñeent yooyu soo ko rafetalee wala nga baax ko, la gën a am solo mooy tàkkusaan ji cay tege na gën a rafet, na gën a baax. Xaj Màkka naafila baax na lool, xomra baax na, waaye li gën mooy xaju farata gi, fexeel ba mat la ci war yëpp nga def ko ca. Su boobaa da nga xam la yonent bi waxoon ne xajjul mabruur laysa lahul jazaa ilal janna. Ji nga balaa ngay saraxe, loo mën a saraxe, saraxe baax na lool, waaye génneel xàqu Yàlla bi te mooy génn asaka ba mu set. Loolu Yàlla wax ne nag waamilu saalihaat, Yàlla nee na ñi gëm Yàlla tey def lu baax, sa nudxiluhum danaa leen dugal. Fan laa leen dugal? Jannatin ay ajjana. Yan ajjana? Mu ne tëjiri yoo xam ne dana daw min tahtihaa ca suuf ajjana yooyu. Lan moo cay daw? Nga ne al anhaaru ay dex. Te ajjana jooju buñ ci diggee ndax dafa am àpp, Yàlla nee na déedéet, xaalidina dañuy bellaa wax, dañuy sax fiyaa ci ajjana ji abadan faaw. Lii de Yàlla nee na wax dan dëla, wax da laay lii dëxalab Yàlla la, te Yàlla lum la dëxal booy woo sa xel dal. Wax da laay lii dëxalab Yàlla la boo xam ne dëxal la, boo xam ne xaqan ci dëgg la, Yàlla dana ko matal, dara du ci wàññeeku de. Waman amul kenn koo xam ne asdaqu moo gën a dëggu mina laay ci Yàlla xiilan wax amul. Yàlla nee na ku gën a dëggu, laa ahadan la wax, laa ahadan asdaqu mina laay xiilan, amul kenn koo xam ne moo gën a dëggu, dégg nga de, Yàlla ci wax. Fam saytaane waxee nag naan danaa jël mafruut warada annahum 999 min kulli alfin lima fi hadisin ma antum fi man siwaakum ila ka sahratil bayda, dégg nga de, fii sawril azwadi. Waaw, yonent bi nee na ma antum nekku leen yéen fii ma siwaakum ci fii man siwaakum ci ñudut yéen ila ka sahratil bayda lu dul kawar gu weex fii sawril aswadi ci, dégg nga de, yëkk wu ñuul. Mu ne jullit yi gëm Yàlla ya boo leen doon seet ak ñi gëmul Yàlla, mu ne dafa mel ni yëkk woo xam ne dafa ñuul xam benn benn kawar yu weex yi nekk ci biir, benn benn kawar yu weex yooya ñooy jullit yi, ba yu ñuul ya mooy ñi nga xam ne dañooy weddi Yàlla. Mi ngi mel ni rek sama classe gi nga xam ne dañuy commencé di bi jaaw, booy seet seen benn benn kawar yi bi jaaw yooya mooy taxaw taxawaayu ñi gëm Yàlla, ga kawar yu ñuulee mooy taxaw taxawaayu ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Mu ne nag ñooña seen lim boo ko seetee ca jamono yooya matoon na 900 yu tegal 99. Aywa, waman amul kenn laa wax asdaqu koo xam ne moo gën a dëggu mi ne laay ci Yàlla xiilan ci wax amul. Waaw, laysa bi amaniyikum déet seen mébét yi, wala amaniya ahlil kitaabi déet mébétu ahli kitaab yi. Waaw, mébét yi nga xam ne ahlu kitaab ñu ngi koy mébét du leen jëriñ dara. Naka noonu mébét yi nga xam ne yéen a ngi koy mébét te àndut te ngëm Yàlla ak pas-pas bu dëgër, nee na loola du leen jëriñ dara. Ñu ne kon lu fay jëriñ Yàlla? Moo tax borom jalaal di la dimbale na bal bil xamali saalihi, bal lii jëriñ nit ñu ne ah, mu ne bil xamali saalihi, bil xamali saalihi nee na mooy jëf ju baax. Waaye ay mébét rek lay sa déet muy jëriñ ngay wax, kon nun koy firee da ngaa wax ne lay sa déet mu leen di jëriñ laa wax, bi amaanikum seen mébét yi du leen jëriñ dara, Wala du jëriñ itam amaniya ahlil kitaabi, mébéti ahlul kitaabi du leen jëriñ dara. Ñu ne kon Yàlla luy jëriñ yowmal qiyaam? Mu ne balli fi nekk kay lay jëriñ. Ñu ne ah, mu ne bil xamali saali. Xanaa leer na, jëf ju baax moo fay jëriñ yowmal qiyaam, waaye ay mébét rek du jëriñ tus. May yaamal ku def na suu an jëf ju ñaaw, man yaamal ku jëf suu an jëfi bokkaale, man yaamal ku jëf soo an, képp koo xam ne da ngaa bokkaale Yàlla weddi ko, mooy soo an rek. Yu gisa des na ko fay bii ca lam def, dañ ko fay ci àllaaxira de, wala boog sax Yàlla mu ne fi dunya, moom la borom jalaal ba ima fil axira aw fi dunya, bu dee ci àdduna bil balaa'i wal mihani, Yàlla dana ko fay ay nattu ak i jafe-jafe, kama war a def fil hadis, comme ñoom ñëwee ci hadis ba. Wala yëjji doo fekk, du fekk moom waa jooju nga xam ne da doon def lu bon, min dooni laay ku mooy Yàlla wali yan kenn koo xam ne mooy méngoo ay mbiram, wala nasiran du xam it kenn ku koy dimbale. Nee na boo weddee Yàlla nekk ci la nekk di gundaandaat ba dajeeg sa borom, doo am kenn ku la fay dimbale, waaye doo am it kenn koo xam ne mooy méngoo sa mbir. Loolu nag baaxut, Yàlla na ci Yàlla musal. Wa man yaamal képp koo xam ne def na mina saalihaati ci jëf yu baax ya, loola nag ko def Yàlla nee na sama yoon nekk ca min sa këri, ndax góor la aw unsa. Waaw, Yàlla nee na boo defee lu baax sama yoon nekku ci, moo xam ki ko def góor la, moo xam jigéen la, kum ci mën a doon rek. Woowu li sart bi daal benn sart la, mi ngi nii. Waaw te moom ba muy def lu baax muminun mu gëm Yàlla. Waaw kay, loolu mooy sart bi. Buur nee na fa ulaayika ñooñu yadxuluuna daañu dugg laa wax fu ñu dugg aljanna ta àjjana, wala yuslamuuna te kenn du wàññi ci seen jëf ju baax naqiiran lu mel ni tëcc tàndarma laa wax de, lu mel ni naqiir kenn du ko mooy saal rek. Waaw, saal lu mel ni bu dee xoox, bu dee buy ba nga ne xoox ba, bu dee tàndarma saal ba, bu mu ci mën a doon maanaam lu tuuti la, lu mu tuuti tuuti rek na nga yëg ne Yàlla du ko wàññi ci seen jëf. Yuslamuuna foofu wàññi la ci na moom mooy duñ wàññi ci seen jëf yu baax ya. Moo tax buur nee na wama yaamal képp koo xam ne jëf na laa wax mina saalihaati ci jëf yu baax yi nga xam ne Yàlla gërëm na ko, lu mel ni julli xoor ak natt mu dem koor ak génn asaka ak la ci war, képp ku ko def Yàlla nee na moom faaliwut ka def loola, min sa kërin moo xam góor la aw unsa wala jigéen, lum néew néew doole lum ci mën a doon rek, waxoo moom ba muy jëf-jëf jëf moomi nun mu gëm Yàlla, fa ulaayka ñooñu yadxuluuna daañu dugg fu ñu dugg aljana ta aljana. Te nag wala yuslamuuna bu la neexee nga ne duñ leen tooñ naqiiran lu mel ni pepp tàcc tàndarma, wala boog naqiiran lu toll ni ab saal, duñ leen ko wàññil ci seen jëf te duñ leen ko tooñ. Dégg nga wax waman amul kenn laa wax ahsanu koo xam ne moo gën a rafet diinan ci diina mi man ñeel ka xam ne aslama jébbal na laa wax wajhu jëmmam li laay ñeel Yàlla, woowa te mu woowa moom mu teg ci muhsinun di def jëf ju baax di rafetal de. Loolu xew ci Sénégal ñu koy tuddee jébbalu. Yàlla nee na kenn gënu ci ki jébbalu ci Yàlla. Yàlla nee na jébbalu baax na de, waaye bi ci gën nag mooy nga jébbalu ci Yàlla. Moo tax léegi-léeg dañuy tooñ sëriñ si, ku mel ni sëñ Tuubaa, léegi-léeg nga dégg tey ay taalibeem di ko wax di tuddee tudd wi jébbalu, fekk tudduwul ko, moom jaayante la waxoon. Jaayante la ñoom moom lañ daan tuddee, ndax dañ daan sàmmanteeg tawhid ya. Waaye gis nga tey fu ne nii boo demee ci yoon wi sax jébbalu la ñuy wax, te jaayante la moom la woote woon, kuy jaayanteeg man, ndax daf daan jàngale di jàngale di jàngale di jàngale diine, di jàngale alquran, mu dem ba jëmmi ay jamono, dégg nga de, Yàlla yéegal ko maqaama yu kowe, mu yëg ne fu ne nii war naa defee, war naa bàyyeekoo ci seyqu taalim dem ci seyqu tarbiya. Comme xam nga ji nga man fu ne seyqu tahlim laa, maa ngi def tahlimu tahlim, mu ma dem ba ca kanam nag Yàlla xamal ma ne ma yow war nga passé fii, da nga war a yéegaat beneen escalier. Escalier bi mooy léegi sarqu tarbiya ngay doon, yow léegi da ngay defar nit ñi rek, defar rek defar, yow de jarut sax ngay jàngale. Booba xam nga nu mu defoon, dafa woo taalib yi yëpp mu ñëw, mu ne kuy jaayanteeg man ci tarbiya ñëwal. Ñi nga xam ne dañoo bëgg jàng, bëgg alquran, bëgg sunna yi ci xaju, nañ dem mu futal leen yeneen sëriñ yu leen di jàng. Loolu la defoon, moo tax kon jaayante moo am, dégg nga. Waaye jébbalu nag ci Yàlla rek lañ koy def. Waaw, gis nga ba aay bi boo demee ci yeneen aay yi da nga gis Yàlla di wax ne wane ne jébbalu ci Yàlla rek lañ koy def. Jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, diina dong lañ koy def mu jëriñ la, leneen loo ko def da ngay perte. Moo tax mu ne waman amul kenn laa wax ahsanu ku gën a rafet diinan ci diina mi man, gis nga kenn gëntu rafet diina ka nga xam ne aslama jébbal na wajhuhu jëmmam yëpp, mooy inqaada wa axlasa amaluhu.
Lillaay ñeel Yàlla, mu jébbal jëmmam yëpp ci Yàlla. Wa huwa te moom ba mu jébbalee Yàlla boppam tegu ci na dem tëdd di nelaw. Ah déedéet, tëdd di nelaw de, daf ca boole woowu muhsinun, muy def lu baax nag. Waaw, di njëkk ca jàkka ji du hubbi. Wax naa leen na leen Sénégal rek la xew ci jamono jii, nit bu fanaawoo dootul julli, wala bu fanaawoo di def lu ko neex. Yonent yi dañ doon fanaaw tàmbali di julli, yonent yi dañ doon dem ba àgg ci leen Yàlla gën a doog daaga julli. Léegi la nga gis benn waaye mu ne moom àgg na ci Yàlla dootul julli ci, bu ko neexee di def lu ko neen. Yow yëfi caaxaan la, amul. Yonent Yàlla Muhammad xam nga fu mu fanaawoon? Mooy kerek bi mu demee ba àgg asamaan, dem ba nga xam ne jàkkaarloo na ak boroomam, dem ba nga xam ne dégg nga de yëgatul di weerante ndax moom nit la, day ràmb di ràmb de. Xam nga boo demee ba léegi ci leer Yàlla yow sa jëmm ji day mel ni nekkatu fi. Jëmm ji bu demee ba xam ne nekkatu fi, nga xam ne léegi yow yaa ngi nekk ci diggante ñàkk nekk ak ñàkk, foofa yëg amatu fa. Foofa loolu nag mooy fanaaw. Fanaaw mooy dangay dem ba yow wilaan day yëg ne man nekkatuma sax, Yàlla rek moo fi nekk. Bom demee ba foofa lañ ko wax demal di julli nag. Léegi kon fu nit war a mën a bàyyee? Seetlu leen li may wax. Bi mu demee ba tollu foofu ci fanaaw booba, ci la ko Yàlla ne ko waa jëlal nag 50 julli nga yóbbu. Kon nit mënut a fanaawu wala ngay àgg ci Yàlla ba tax nga di ko bax, mënut ne. Gisoo yonent Yàlla Moussa moom it ba mu fanaawoo, keroog la ko Yàlla wax ne ko isab ilal fir'auna innahu taqa. Keroog ba muy wax ak Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba naan ko Yàlla dama laa bëgg gis, Yàlla ne ko xoolal doj yi, mu daal di nekk ci xoolu doj fa lamaa tajalaa lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa. Loolu mooy fanaaw. Wa xarra Moussa sayiqan, ba mu xëy la ko Yàlla wax isab ilal fir'auna, demal Firawna nga defee sa mission. Kon ñoom nit Yàlla yéeg yonente yi yëpp kere biñ fanaawoo ci seen leeri borom, kere la leen Yàlla jox mission. Kon nag di toog fii naan damay fanaawoog, du ma julleeg, du ma woor ak du ma nangam nangam, loolu yëfi caaxaan la, amul amul. Dégg nga? Moo tax mu ne waman ahsanu, waman amul kenn laa wa ahsanu koo xam ne moo gën a rafet diinan ci diina mi man ca ka xam ne aslama jébbal na laa wax wajhuhu jëmmam li laay ñeel Yàlla, wa te moom muhsinu muy rafetal de, gannaaw gën a mu teg ci jëf ju baax, wattabaha te mu topp laa wax millata Ibrahima, yoonu Ibrahima wa. Xam nga boo gisee ñu topp yoonu Ibrahima, moo tax borom jalaal di la dimbale na al muwafiqatu li millatil islam. Ndax kat millata Ibrahima dafa def tawaafuq ak milla islam. Xam nga loolu mooy lan? Xaj Màkka kat mënoo ci génne Ibrahima de, boo ci génne Ibrahima mu jeex ne du dëgg. Xaj Màkk boo ci génne Ibrahima mu jeex takk takk takk, ndax manasikul xaj ji ba mu jeex Ibrahima moo ko def. Waa ndax tabaski yow mën nga cee génne Ibrahima? Tabaski boo ci génnee Ibrahima ri boo moytul yëf ya jeex takk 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 takk. Bu dee imaan bi nga xam ne moom lañ gëm, moom it Ibrahima jiitu na ci, moom mi nga xam ne wakasaalika nuuri Ibrahima malakuutu samaawaati la ko Yàlla wax. Wakasaalika nuuri Ibrahima malakuutu samaawaati, Yàlla nee na mbuuti asamaan yi moom laa woon Ibrahima, moo tax mu xam ko. Moo tax fa la ma ba mu gisee weer waak ba mu gisee jant ba muy xise bu gudd gudd gudd. Kon yow sa ngëm-ngëm lum ngëm-ngëm lum rëy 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 mantu passé ngëm Ibrahima. Moo tax nag kon gannaaw bi ngay def lu baax, wattabaxa mu topp millata Ibrahima, yoonu Ibrahima. Lan mooy yoonu Ibrahima? Yàlla nee na nii fan laa wax, yoon wi nga xam ne maa ilan hanil adyaani kulliha ila diinil qayyima. Gis nga xaniif, waxoon naa la boo ko bëgg a jàng, boo bëgg a dégg baatu xaniif, xaniif bu la neexee nga ne fa jub, namut ci jub. Baat bi du firi jub, baat bi li muy firi luxataan mooy jeng. Waaye lu mu jeng nag, xoolal sama mbaxane mi, xoolal sama mbaxane mi, bu ma ko jengalee nii fu mu jëm du nday càmm nday jor. Su ma ko jengalee nii càmmoñ, fu ma ko jengalee càmmoñ rek bàyyi naa ndeyjoor, su ma ko jengalee ndeyjoor bàyyi naa càmmoñ. Yonent Yàlla Ibrahima na nee na mu ne diinaam ji xaniif la, dafa jeng bàyyi càmmooñ lépp lu bon jëm ci mbaax, moo tax ñu tudde ko xaniif. Dégg nga, mooy xaniifan mu nekk diina joo xam ne dafa jeng wallis diina yi yëpp, mu bàyyi leen fa jëm ci diinaay njub. Wattaqasa mu teg ci jàpp la, wattaqasa jàpp na ngay wax laa Yàlla Ibrahima, Ibrahima la jàpp xalilan def ko muy xarit. Xoolal, wattaqasa jàpp na, ku jàpp allahu Yàlla, kum jàpp Ibrahima, lum ko jàpp xalilan. Moo tax nag ñu naan naxwu day dimbale nit nag, léegi-léeg mu dimbale nit. Wattaqasa allahu Ibrahima xalilan. Wattaqasa jàpp na laa wax laa Yàlla Ibrahima la jàpp kum ko def xalilan mu nekk xarit, mu nekk safi, moom la ko Yàlla jàpp.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fekkee sahaaba ya di wax naan, di weerante naan waaw yonent Yàlla Muhammad daal moom est-ce que moom daal ay mbiram est-ce que jaaxalul leen? Moom yonent Yàlla Ibrahima Yàlla jàpp na ko xarit, yonent Yàlla Moussa Yàlla def na ko kalimulaahi, yonent Yàlla Iisaa Yàlla def na ko ruuhu Yàlla, ruuhullaahi. Loolu lañ doon weerante de, mu fekk leen fa naa li ngeen wax de dëgg la, Yàlla moo wax ci alquran ne Ibrahima jàpp na ko xarit, loolu de moom gëm naa ko. Waaye Iisaa itam de Yàlla moo ko def ruuhullaahi, waaye yonent Yàlla Moussa nag Yàlla moo ko def kalimulaahi, waaye man nag maay safiyullaahi. Safiyullaahi nag boo ko doon bëgg, boo ko doon misaal, dégg nga de, mooy ndoxam Evian. Boo ko doon misaal ci ndox, mooy ndoxam Evian, ndox moo xam ne dañ ko segg ba mu set wecc wecc wecc, dara luy taqale wala lu microbe nekku ca. Loolu la Yàlla def yonent Yàlla Muhammad. Yàlla da ko tànn ba mu nekk tànneef bi nga xam ne moo gën ci tànneef yi. Mu ne ko man nag Yàlla man tànneef la ma def, kon man maay soppeeb Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax wa taqasa jàppoon na laahu Yàlla Ibrahima xalilan, mu def ko mu nekk xarit. Walillaahi sax na ñeel Yàlla, loolu ngeen teg, maa fi samaawaati lépp lu nekk asamaan Yàllaa ko moom, mulkan wa xalqan wa habidan, wa maa fil ardi ak lépp lu nekk ci suuf itam, mulkan wa xalqan wa abidan, loolu yëpp ci loxol Yàlla la nekk. Wa kaana nekk na laaw Yàlla mooy itam di ko ndar kepp laaw bi kulli shay'in ci bépp mbir, lépp la Yàlla wër, lépp la Yàlla peeg, Yàlla dara rëccul ko. Lu nekk asamaan xam na ko, lu nekk suuf xam na ko, lu tuuti xam na ko, lu rëy xam na ko, li ngay xalaat xam na ko, li nga bëgg a def xam na ko, li xew suba ak li xew gannaaw suba xam na ko, li xew ci àdduna xam na ko, li xew àllaaxira lépp la Yàlla xam. Loolu mooy itam bi kulli shay'in. Moo gis nga mu ne mu itam foofu mu ne xel man rek wokku dara tan nag. Waaw, da koo peeg nag ci ñaari boor yi, ndax léegi-léeg yow man ngay peegee ci benn boor bi waaye benn tëla. Yàlla nag moom ñaari yëpp xel man wa qudratan. Xel man mooy peeg na leen ci xam, waaye wa qudratan ak kattan, xattan man koo suivre. Waaw, ndax Yàlla man ngay xam ne kat man comme pour ne man am imam topp, man nekk fële ci sama daara ji, xam ne xam naa daara Tiwaawan Pël, xam ne xam naa daara fii, waaye ndax mën naa koo sàmm? Ah, kon qudra màkke foofa. Yàlla nag nee na xam jim xam mbindee fii xam lépp, waaye da caa boole itam boole qudra. Waaw, qudra moom ngay dégg ci aaya bale Yàlla na wala yuuduhu hifsuhuma wa huwa al aliyyul azim. Yàlla nee na asamaan ak suuf lu ñuy rëy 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 jafewut pour man ma contrôler leen, kon jafewut ci Yàlla. Wa yastaftuunaka, waaw, yaakaar naa bu ñu xeboon nag kon tëj ko foofu, ndax fii ab bunt la, su ko defee ñu tàmbalee fi ëllëg bu ñu ñëwee. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, yàlla na Yàlla defal ñu al amaanatu, defal ñu shahadatu daareeni bi hurmatul quran al karim. Lépp lu ñu ci juum yàlla na Yàlla jéggal ñu ko, lu ci nekk yiw yàlla na Yàlla boole ñu ma tiyaabo ji ak yéen ci barke yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.